Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dañuy indi rek waxtaan bu jëm ci jëmm ju tedd di Cheikh Abdul Qadir Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhuma. Mu doon jëmm joo xam ne lu yaatu mënees na ko wax ci moom ci wàll yu bari, ndax royukaay la ci wàll yépp, royukaay la ci kilifag diine, ci ay taalibe ak ñam jiite, royukaay la ci boroom kër bu nekk ci këram, royukaay la ci doomu aadama gu nekk ak i bokkam, royukaay la ci nit ku nekk ci am réew am ca taxawaay. Kon royukaay la ci wàllu yu bari, waaye nag dañoo bëgg jëmale rek kàddu yi ci Cheikh Abdul Qadir wa manhajuhu as-sunni, muy Sëñ Abdul Qadir ak nim toppe woon sunna, yoon wi mu jaaroon te tegoon ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee sunna nag, ñu bari danañ ko dégg. Sunna mooy yoon wi nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam xàll jaar ci jàngale ko, daan ko doxe, daan ko waxe. Kon manhaj bi nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam jàngale ci ay waxam ak i jëfam ak yoo xam ne dañ ko jëf fi kanamam mu ànd ca, loolee lépp dañ mooy sunna. Képp koo xam ne kon jëf ju muy jëf daf koy tënk ci lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mu wér, kooku dañuy wax ne dafay topp sunna. Ki nga xam ne day topp sunna mooy ki nga xam ne lu muy jëf da cay xeeñtu na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfe woon, lu muy wax da cay bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay jikkoom da koy natt ci jikko yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Kon kooku mooy ki nga xam ne moo topp sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alayhi salaatu wasalaam bi mu bindee doomu aadama, bi Yàlla subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama, dafa wàcce ay yonent ngir ñu jàngal doomu aadama fi mu war a jaar, lii tax mu texe tey, tax mu texe ëllëg, li Yàlla bëgg ci moom, li Yàlla bañ ci moom. Loolu lépp Yàlla dafa wàcce ay yonent ñu ko jàngal ngir ëllëg duñu amu lay ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala. Ki ci mujj nag di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ki mujj ci yonent yi nga xam ne Yàlla dootu wàcce ab yonent ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci mbaax suñu borom waxtu wu nekk mi ngi wàcce ay jëmm yoo xam ne dañuy yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wàcce ñoo xam ne ñooy fàttali njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñi ko donn. Yàlla def ci ñoom xam-xam ak mat. Ñooñee nag seen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da caa bokk ci ñëw ngir yeesal diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ci barab yu baree bari nekkat dama fas yéene yeesal leeralaat sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu. Ne woon ne sunnaam soose inchaa allah bu sobee sama boroom day dinaa ko leeralaat. Waxoon ne daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaau sunnatihi bil xukmi wal xikami. Sama liggéey bii may liggéey ci sama xalima ak sama daa, li ko waral mooy dundal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yoon woowee nag nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xàlloon ca teg ko ci sunna, yoon woowee mën nañ ne Sëriñ Abdul Xaadir ca la tegoon tànkam, doon ko jëmmal, doon ko dundal. Bu ñu seetee wàll yépp yoo xam ne wàll dunduk doomu aadama la, Sëñ Abdou Khadir jàngal nañu ca nañ cay toppe sunna. Mu doon loo xam ne moom ci boppam daf ko ñoroon, mu xamle ne moom ci sunna la teg tànkam, ca loola mooy ndigalam, loola da caa am ndigal. Boo ko seetee ci xaaji diine yépp, tàmbalee ko ci gëm Yàlla, Cheikh Abdou Khadir pas-pas bu leer, pas-pasu sunna la yoroon, mooy gëm Yàlla ni ko Alquran jàngale, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Ndax jëw gëm Yàlla, nit ki mën na koo wax ci aw làmmiñam, wéetal Yàlla nit ki mën na koo wax ci aw làmmiñam, waaye boo xoolee ay jëfam da nga ca fekk mu kooj ca leneen lu dul Yàlla. Sëñ Abdou Khadir nag tawxiid bu mat sëkk la yoroon, mooy jëf ya jël Yàlla def ko muy kenn, gëm ko, doyloo ko, wakiirlu ci moom, bàyyee ko léppam. Sëñ Abdou Khadir, ñi ko jege woon xam ko, xam nañ ne yi nga xam ne nit ñi dañ ca daan def ay fàggandikukaay, di ko def ay muslaay ak yeneen ak yeneen yu bari, Sëñ Abdou Khadir moom wàllu googa ku ca teel a dindiku la, delloo lépp boroomam, doyloo ko, wóolu ko, def ko muy kaaraangeem. Kon tawxiid boobu nga xam ne mooy xam ne Yàlla moo lay aar, moo lay boo woppee moo lay faj, boo jaaxlee moo lay gindi. Sëñ Abdou Khadir joxe na ci ay misaal yu baree bari ci ak dundam, ñi ko xam ci ak ndaw ba nim nekke mag, amul lenn loo xam ne luy wuuteeg pas-pasu tawxiid la boo xam ne gis nañ ci Sëñ Abdou Khadir, dégg nañ ca loolu. Mu doon kon lu mu doon jàngale, wane ne nit ki mën naa doyloo Yàlla, mën naa wéeru ci Yàlla, mën naa sukkandiku ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, bañ ko booleeg dara. Kon Sëñ Abdou Khadir ci pas-pas boobu ci la nekkoon, mooy melokaan yi Yàlla wax ci Alquran ne mooy ay meloom, jagoo ko, kenn fekku ca ko ca. Melokaan yooyu yépp dafa war a ki gëm Yàlla dëgg am tawxiid, melokaan yooyee bu ko gëmee, gëm ga dafa war a feeñ ci aw doxalinam. Ndax ki gëm ne Yàlla loo wax dégg na ko, loo jëf xam na ko, buy wax dana ca bàyyi xel suñu Borom, buy jëf dana ca bàyyi xel suñu Borom. Loola mooy gëm Yàlla gi dëggu gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Gëm Yàlla googee nag ci la Sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu nekkoon, moom la doon jàngale. Boo jógee ci ab pas-pasam ñëw ci ay jaamu Yàllaam, da ngay gis ne lenn lu nekk daa teg tànkam ca na ko alayhi salaatu wasalaam daan jëfe. Ndax dañoo wax ne ci diine, jëf liy tax ñu nangu ko mooy nga jublu ca suñu Boroom, ca defe ko na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Boo ko tàmbalee ci wàllu julli yi nga xam ne mooy ponkub diine, Cheikh Abdul Qadir, boo xoolee jëf la ni mu ko fonke woon, mën nañ ne ni lépp loo xam ne gis nañ ko Yonent bi alayhi salaatu salaam daan ko fonk, ci fonk waxtu, ci bàyyi xel julli waxtu wu nekk, digle ko ci nit ki di fonk jàkka, ci nit ki di bàyyi xel nga xam ne liy rythme ak dundam mooy waxtu suñu Boroom yi. Loolu Sëñ Abdou Khadir joxe woon na ca misaal. Moom lañ gis waxtu wu nekk ci jàkka lay jullee, fonk ko, yitteem yépp saa bu ñu noddee lépp lu mu nekkoon dagg nañ ko jëm ci joxe suñu Boroom. Ca lam nekkoon it waxtaane Yàlla lay doon, dimbale jaam yi, dimbale mbindeef yi. Waaye waxtu wu ñu noddee rek jóg na jawali ca jàkka ja. Ñu gis loolu, julli googu ni mu ko ñoree woon ba li mu jiite jumaa ji lu ëpp 20 at, mat 22 at, te gisuñu wenn waxtu woo xam ne fàddu na ko lu may ngànt lu wér loo xam ne gis nañ ko, mooy bi mu demee Màkka. Loola kon ndimbalul suñu Boroom nga ca. Loolu mën nga ne jàppaleeg suñu Boroom nga ca, waaye tegtale ne lu ko ñor la woon, lu mu jiitaloon la, moo tax suñu Boroom fekk ko ca ak ndimbalam. Kon ci wàllu jaamu Yàlla yi lépp ni ko alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, noonu la ko Cheikh Abdul Qadir daan defe ci julli gi, ci koor gi, ci azaka ji, ci aj Màkka, ci yeneen ibaadaat yi, même naafila yi. Boo ko seetloo Na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, noonu la ko Sëñ Abdou Khadir daan defe. Kon ci wàllu jaamu Yàlla yépp, mën nañ ne Sëñ Abdou Khadir da caa topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ca loola mooy ni ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jàngalee, ndax Sëriñ Tuuba kat dundal sunna taxoon mu jóg. Moo tax lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, jëmmal na ko, yar ci ñi mu àndaloon. Sëñ Abdou Khadir bokk ci ña ca gënoon a ràññiku. Waaye bu ñëwee ci aada yi, liñ jàppee ay aada, moom lépp da koo def fa soppi woon ay jaamu Yàlla. Toog waxtaanam sax, fu mu mosaa toog, Sëñ Abdou Khadir nga gis day jublu penku, te waxtaanam it lépp delloo nit ñi ci Yàlla la, jàngal leen dunduk Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax ñi ko jege ñëpp xam nañ niñ fonke woon waxtaane siiray saxaaba yi, na yonent bi daan dundeek saxaaba yi. Loola lu ko ñoroon la, lu mu daan jàngale la. Waxtu wuñ toogee it, am na waxtu woo xam ne alquran la ñuy déglu, buy déglu alquran, buñ àggee ci fu sujjóot mu sujjóot. Lu lépp doon jàngale ni nga xam ne ni la jullit bu mat sëkk di teewloo diineem ci waxtu yëpp. Ni mu fonke woon jëf yi nga xam ne sunna da koo fonk, muy seetiku tawat, taxawu ab néew, ak yi nga xam ne mooy ci bi suñu suluk, mooy suñu jëflante, li ci yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, da ngay gis ne ci da koo fonkoon lool. Boo ñëwee ci jikko yu yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ne xam na ne jikko la ko Yàlla taggee woon, wa innaka la ala xuluqin azim. Jikkoom yooyee nag, boo xoolee Sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu, léppam da ko daan roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yiñ ciy tudd, mu ne son na ko lim, loo ci tudd rek da ngay gis joxe ci ay misaal ci Sëñ Abdou Khadir. Boo xoolee waaye nag loolu junj rek doy na ci tàmbalee ko ci maanaam li ñuy tudde salaamatu sadr, maanaam bañ a jàppal kenn dara ci xolam. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jàngale, wane ne nit wërta fanaanoo dara ci xolam ci moroomu jullitam. Sëñ Abdou Khadir foofa la nekkoon, musta jàppal kenn dara ci xolam, musta mere kenn lu may koo xam ne dafa jalgati li nga xam ne moom la suñu boroom rëdd ne bu ko kenn jalgati. Sëñ Abdou Khadir dimbale doomu aadama yi, nga xam ne yonent bi da koo jàngale soññeeti, moom ku ci taxawoon la taxawaay boo xam ne bu fés la woon, ndax yonent bi dafa waxoon ne alxalqu iyaalullahi wa ahabul xalqi ilallahi anfauhum li iyaalihi. Mbindeef yi ñooy njabootuk Yàlla, ki gënal Yàlla mooy ki ëppal njariñ mbindeef yi, ki ëppal njariñ njabootam gi, te mooy mbindeef yi. Sëñ Abdou Khadir dimbulee demoon na ba doon wax ne sax xàmmeewul ki koy laaj si ak ki koy jox, ngir sawar gi muy sawar ci jox ki muy jox. Ci loolu tagge woon nañ ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Demoon na ba day mel ne ku koy laaj si, yaatal gi mu lay yaatal ak bég gi muy bég ci yow, day mel ne da nga koy jox si. Sëriñ Abdou Khadir noonu la meloon ci dimbulee. Daana wax ne daan sant ñi ko jege, bokk nañ ko ci li nga xam ne daanañ ci sawar, mooy xamal ko ku aajewoo ndimbal ba mu dimbale ko, ndax loolu dafa ci daan bég. Da doon wax ne ku la junj, ku la joxañ koo war a dimbale, day mel ne baykat buñ joxañ fu ak ñax nekk gum war a bay. Kon da doon liggéeyal Yàlla ci doomu aadama yi. Ci loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jàngale. Nga ñëw ci xeeti jikko yi, muñ. Ku mënoon a muñ la, ku mënoon a muñ ci aw metit, kenn du xàmmeewu metit bu kon wum àndal ak ñàkk gum ñàkk nekk ci metit. Ci loolu ku ne xam na ne suñu boroom danay teg doomu aadama ay nattu ci yaramam, waaye Sëñ Abdou Khadir kenn mus koo xam ci moom. Waxtu ak foog gis da nga gis cawarte ga ca loolu mi ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci mën a muñ. Ku doyloo woon Yàlla subhaanahu wa taala, ku daa wakiirlu woon ci moom la, ba ñi ko xam ñëpp xam nañ ne musta leb, musta defi pexe, lépp dafa bàyyee woon boppam boroomam ci nekk ci li mu war nekk, jaamu Yàlla ak di liggéey ak di sabablu. Loolu daf doon jàngale. Cheikh Abdou Khadir ci noonu mu meloon ci jaam, ci pas-pasam, mel ko ci jaamu Yàlla yi, mel ko ci ay jikko, nga xam ne ku fonkoon jokku mbokk ak defar ab diggante, ku xamoon ak mbokk la. Te loola gis nañ Yonent bi alayhi salaatu salaam da koo jàngale, li mu wax ci jokkaleek mbokk, li mu wax ci ku dogu mbokk, li mu wax ci defar ab diggante. Loola moo tax Sëñ Abdou Khadir dundam gi lépp mu jeexal ko ci jikko yi, jëmmal jikko yi yonent boobu, yonent bi alayhi salaatu salaam.
Boo ñëwee ci ay waxam, moom li ci gën a fés mooy al istiqaama. Te buñ nee al istiqaama mooy al istiqaama ala siraatil mustaqim, al istiqaama ala sunnati nabawiya, mooy sax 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 jub xocc ci sunna. Ndax Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne wala takun mufarritan aw mufrita, bul sàggan, bul ëppal, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, na nga jub xocc ci sunna. Kon bu ñuy wax jub mooy ci kaw, nekk ci kaw yoon wi. Sëriñ Abdou Khadre nag ku dégg waxtaanam da nga ci dégg sax ci istiqaama, mooy bañ a ëpp, bañ a yées. Te loolu mooy sunna, mooy lépp lu yées rek, lépp lu ëpp wala mu yées wàcc na siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim moom dafa digg doomu, nekk ci digg bi. Ki sàggan nekkul ci siraatul mustaqim, ki nga xam ne dafa ëppal weesu lenn lu nekk la ko ca suñu boroom digal, la ca su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, kooka mooy ki nga xam ne dafa wàcc. Kon ki nekk ci digg yoon wi dafay jaar jëfe ndigal yi lam ca man, bàyyi tere yi. Ndax Yonent bi moo waxoon ne su ma leen digalee na ngeen ca def la ngeen ca man, waaye su ma leen teree na ngeen ko bàyyi. Ndax dañuy wax ne tere moom doo ne li ma man ci tere bi rek laay bàyyi. Ndigal nag moom def moom mën nga doo mën a def lépp, da ngay def la nga ca man, la ca des nga yéene ko, waaye bàyyi moom munoo ne damay bàyyi lii, li ma man laay bàyyi, waaye luñ la tere lépp nga war a bàyyi. Kon istiqaam boobu nga xam ne mooy tax a àgg, ndax dañuy wax ne yoon, maanaam diggante ñaari point wa ca gën a jub moo ci gën a gàtt, yoon wa ca gën a jub moo ci gën a gàtt. Moo tax lu baax la ca gën a jub, gën caa baax, gën a noppale mooy al istiqaama ala siraatil mustaqim. Kon loolu mooy ci tënk bu gàtt rek Si Abdul Xaadir nim tënkoo woon ci sunna, ci pas-pasam, ci ay jaamu yàllaam, ci ay jikkoom, ci ay waxam. Nga gis ne it yëmutoon ci jëfe, waaye bàyyiloo nit ñi ay biddaa ak yokk ci diine, ku ci amoonu taxawaay la. Bari na ay jëf yuñ daan jëf ba jàpp ne ci sunna la bokk, fekk te ay aada la. Sëñ Abdou Khadre daan yëkkati kàddoom tere loola. Loolu xam nañ ko ci moom bay bari na yoo xam ne tey nit ñi bàyyi nañ ko ci Sëñ Abdou Khadre, moo ko bàyyiloo nit ñi, xam leen ne loolu wuute na ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax bari na ñoo xam ne danañ jéem a góorgóorlu, waaye dañuy bàyyi nit ñi ca lañ nekk ca mu juyoog sunna. Sëñ Abdou Khadre nag daf daan jubbantee, daawul lu juyoog sunna sax daawu ci xeeb dara. Am na kenn ci ñi nga xam ne ñoo taqawoon ak moom, sëñ Jaañ, mi ngi nettali bis ne noonu mu daan def bu jógee këram jëm si jumaa ji, nit ñi dañ koy kar bëgg koo nuyu. Am na bis nee na moom ci boppam nit ñu bari jóg bëgg a nuyu sëñ bi, mu ne leen fii kenn du fi nuyoo, kenn du fi nuyoo. Nee na sëñ bi moo taxaw ne danga naan fii kenn du fi joxe loxo, waaye nuyoo fépp dañ ko fii danañ ko fi defe. Nga xam ne xeebul ci wàcc, maanaam lépp loo xam ne juyee nag sunna xeebu ca dara dara, lépp da koy jubbanti. Ndax asalaamaaleykum wa aleykum salaam mën nañ koo wax, xëy na fa barab mën naa xat ba ñëpp mënuñoo maase def musaafaxa, muy joxante loxo, waaye nuyoo ma des na ko def. Ngir wax na leen ni mu daan jubbantee loola ci yeneen jëf yoo xam ne nit ñi ñaan koy def mu tasaaroo woon lool, te lépp ci dëppoot ak sunna. Sëñ Abdou Khadre radiyallahu anhu daf ko daan leeral nit ñi, daan leen ca woo. Kon mën nañoo wax ne Sëñ Abdou Khadre daal sunna la su doon dox ci kaw suuf. Waaye loolee nag day mission boo xam ne mission bu waajuram mu tedd wa di sëriñam ba, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye loolee it jaar gam jaaroon ci sunna, di jaamu Yàlla, góorgóorlu, doyloo wutoon rek lim nekk doomi Sëriñ Tuubaa. Waaye loola lu rëy la, ndax Sëriñ Tuubaa fàggul na leen, waaye lam leen fàggul it bokk na ca ñu sax ci siraatul mustaqim, di ko jàngale, di ko dund. Moo tax Sëriñ Abdou Khadre nekkoon ca loola ba Yàlla nag may ko ay daraja, may ko ay karaama, defal ko ijaaba, nga xam ne lu mu bëgg ci suñu boroom ñaan, Yàlla def ko ñaan gu nangu lool. Loola ñu baree bari am na yuñ ci seede yoo xam ne yu fés a fés la. Kon Sëriñ Abdou Khadre noonu la meloon nag sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla na Yàlla saxal ñu bokk ci ñi nga xam dinañ góorgóorlu di jéem a rëy lum ndaw ndaw ay jëfam, Jéem a jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu doon jàngal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.